كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Macha Allah, depuis 2017 ba tey wala lu ko jàll sax, ñi ngi ci ba léegi, muy di yëngatu ci wàllu social. Ndax tey association boo xam ne ay ndaw rek lañ def di ñëw Medina Baye fii di gàmmu si, wala di dem Taïba, wala di dem fi nga xam ne moom mooy Kossy, di fa dem di fekkee gàmmu yi fay nekk. Tey balaa ñuy dem ñu ne ah, ñun kat nañ fexe ba dëkk boobu ñuy dem, muy Medina Baye, muy Taïba, muy Kossy, ñu def fa li nga xam ni mooy set setal. Set setal boobu ñu tuddee ko yeesal, moom ngeen gis sànq président di ko wane ci écran bi. Yeesal nag du leen lu dul projet la boo xam ni maanaam bala ñuy dem ci dëkk yi nga xam ni mooy dëkk yi ñuy gàmmoo, ñi fexe set setal ko mu set wecc ngir mën a accueillir gan yi. Waaye nag projet la boo xam ni gën na yaatu loolu, ndax incha Allah rabbi bëgg nañ ko def projet boo xam ni maanaam projet d'assainissement lay doon. Projet d'assainissement pour Medina Baye, projet d'assainissement pour Taïba, projet d'assainissement pour Faydu bi yëpp. Waaye bëgg nañ tàmbalee fi nga xam ne mooy Medina Cheikh Ibrahim Niass. Te incha Allah bu ñu Yàlla mayee koppar yi nga xamante ni ñi ngi koy yaakaar ci projet yi nga xam ni ñi ngi koy taxawal ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ciy jàpp, incha Allah bëgg nañ projet d'assainissement boobu noonu taxaw. Te ñi ngi lancé jeunes yëpp, rawatina jeune faydu bi, waaye rawatina jeune Kaolack, ngir projet yeesal boobu dañ koy jëmmal, ut ay jëmm yoo xam ni maanaam ñoom ñooy ñëw nekk ci biir projet boobu noonu. Ñu fexe ut ay nit yoo xam ni ku ci nekk danañ fexe nga am bale, danañ fexe nga am pelle, danañ fexe nga am râteau, danañ fexe nga am lépp loo mënti am ci ay jumtuwaay, ngir bu ñuy waxee ne dañuy liggéey Medina Baye lu jëm ci wàllu assainissement wala propreté, jeunes yooyu noonu taxaw liggéey ci ak yeneen ak yeneen. Incha Allah rabbi ñu ci woon ndaw yëpp. Xam naa ni incha Allah loolu danañ ci gën a yaatal te danañ ci gën a leeral fii ak gàmmu di ñëw. Leneen li nga xam ne tamit danañ koy faral di def muy Teranga Baye. Teranga Baye mooy lan? Mooy dañuy fexe ci gàmmu gi, gan yi nga xam ne ñi ngi ñëw, surtout ñi nga xam ne dañuy xaw a tuburanke fu ñu dëkk wala fu ñu nekk wala ci wàllu lekk ak naan, ñu fexe daal togg ay ñam yu bari di ko distribuer pour ñoom ñu mën ci jëriñu. Te loolu yëpp defuñu ko ngudul dimbalante ak mbokk taalibe yi. Kon xam ngeen ni Barham Corporation li muy def pour dimbalante la, te loolu yëpp mi ngi jógee ci poche Barham Corporation, maanaam membre yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir ak ñi leen jàppale. Projet yooyu yëpp nag, li tax ñu koy def muy bëgg liggéeyal suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ndax dama koy faral di wax jeunes yi ne leen xanaa yéen déggoo leen suñu sëriñ si li ñuy laajte, mooy gannaaw ñun li ñuy bàyyi defal yëpp, ba nga xamante ni tey fu ñu toll dañuy wax baay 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 baay, bu ñu sikkaree ñu daanu xaal, lépp ñu ngi koy dund ci baay. Maanaam bu ñu rombee sax nit naw ñu wala nit bëgg ñu ndax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, fu ñu dem ñu bëgg ñu ndax baay, ñun ñëpp nag. Waaye ñun baay boobu noonu ni ñu la defal tey ba ku ci nekk tey di yëg xaal bu neex ci yow, nga ni lépp baay la. Tey yow lan nga defal Baay Niass? C'est la question à se poser. Ñun taalibe yi lan lañ defal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass? Kon moo tax ñi ngi woote appel ci jeunesse yëpp yi nekk ci biir faydu bi ngir ñu mën a taxaw ci liggéey boobu noonu, ngir ñu mën a am lu ñu jëmmal pour Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu xam ne taalib Baay, jeunes yi, ndaw yi am na lu ñu defal Baay. Te Baay dafa waxoon benn wax boo xam ni président mi ngi koy leeral sànq, mu ne ci jamonoy Cheikh Mahi Niass, mu ne danañ tabax ay dëkk. Mu ne dëkk yooyu nag bu ñu koy tabax nag, ah, ñun ndaw yi waruñu cee des gannaaw. Kon nag ñu ngi leen di woowaat yéen ñëpp, incha Allah rabbi, ñu ànd liggéeyal suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Buntu yi ubbeeku na, tëjuñ ñu dara, képp ku ñëw danañ ànd ak moom liggéey, incha Allah rabbi. Association yeeg mouvement yeeg yëpp ndeysaan bëri na, te lépp ñëpp ñi koy def rek, ñi koy taxawal, amuñ ci benn bëgg-bëgg lu dul liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Waaye kaa leen booloo ñaan nekk benn, loolu mooy suñu doole. Mais bu ñu defee ay pàcc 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 yu bëri rek, buntu yu bëree rek, maanaam néeg bi dana yàqu. Waaye bu fekkee ne néeg bi am na ñaari bunt wala benn rek, incha Allah rabbi, liggéey bi day gën a yomb. Te loolu yëpp fàttewuñ ni tamit ñi ngi ànd ak Ansar Din ci liggéey boobu noonu, ndax bépp association wala bépp mouvement boo xam ne taxaw nga ci pays bi rek, yaa ngi ànd ak Ansar Din, macha Allah. Te Cheikh Mouna dem nañ fa, waxtaan nañu ak moom, moom it mu jàppale ñu bu baax a baax ci wàll boobu noonu, di ñu gunge jamono ju nekk ak président Ansar Din bi nga xam ne fa lañ nekk di Dakar, di Cheikh Ibrahima Seck, nga xam ne lépp lu ñuy yëngu rek moom tam mu ngi ci ànd ak ñun, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima ak mboolem association mouvement yëpp yi nga xam ni ñi ngi ci pays bi. Kon nag lii lañ leen doon présenté en tant que Barham Corporation. Wàll yi si des nag, incha Allah, ñi nga xam ne ay expert lañ ci gën ñu cee màcc, ñoom danañ ñëw Gën ci leeral li lañ amoon lu ñu doon jàllale. Jërë ngeen jëf.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.